Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alxuraan, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax saa su ne ni ñu koy defee ak yéen rek, di leen dalalal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ni yéen a ngi leen bëgg a gis à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu tey rek la ñu dalal ndaanaan loo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal, ndax it liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def ci réew mi ak it taxawaay bu am solo bi mu ñëwee, muy suñu maman Hadjara Fall alias Tata Raissa. Ñu dalal ko nag, fas yéene séq ak moom waxtaan tey fii ci Sénégal Buzz 221. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo di mbokk internet yi. Maman Raissa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Waaw El Hadj, maa ngi lay fay. El Hadj, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen baal àq ci Tabaski bii ñu jóge.
Waaw. Macha Allah, di ñu baal àq, di baal àq sénégalais yi ak julli gi nga xamante ni ci la ñuy jóge. Yàlla nañ suñu borom yàgg def ñu fekkee koy at yu bëree bëri bëri. Waaye comme ni ma ko waxee rek, sénégalais yi gëj laa gis ci li nga xamante ni moo di interview yi, toog waxtaan, waaye ñu ngi lay gis ci li nga xamante ni moo di liggéey bi ak doxalin bu am solo bi nga xamante ne yaa ngi ko ciy def. Taxawaay bi nga ci am, sénégalais yi mbégte gi ñu ci am ak kontaan bi, naka nga ko dundee?
Waa xanaa sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla, di nuyu nag waa Sénégal comme ni ma ko waxee. Di leen remercier bu baax, ndax wax dëgg neex Yàlla, li may def neex na leen. Accepté nañ ko, te en plus fayuma leen dara. Jiwuma leen dara lu tax ñu bëgg ma. Di bëgg, di ma bëgg, di ma ñaanal Yàlla, di ma yónnee seen alal, di ma nemmeeku. Koo gis mu ci mbedd mi, mu saafonteeg yow, reew ak yow, nuyu la, jox la cër, loolu rek sant Yàlla la. Maa ngi remercier sénégalais bu baax ci loolu.
Macha Allah, comme ni ñu ko daan waxee rek, ah, sénégalais yi xam nañ début bi, xam jaar-jaar bi. Waaye tey suñ doon tënk jaar-jaar bi ak fii nga xamante ni tey fii nga yegg si, parcours bi, loo ciy wax sénégalais yi?
Waaw, xam nga dara xëyul sotti. Waaw, léegi nit ñi bu ñu xëyee gis la rek, dañuy foog ne yëf yoon bi dafa yomb. Yoon bi nag yombul. Ñun dañoo mbappat, dañoo mbappat ba sonn. Waaw, mbappat nañ ba sonn, waaye sant Yàlla bu baax, ndax lii rek lañ ci doon bëgg. Ndax Olof dafa ne loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Waaw, lii rek lañ ci doon bëgg. Ñu ngi sant Yàlla bu baax te réccowuñu benn yoon yoon wi ñu jaar, ndax sant nañ Yàlla ba amuñu ci benn gàkk-gàkk, amuñu ci benn tilim tilim, wàccuñu ci benn tache indélébile boo xam ne dinañu yo dina ya ñaawal sunu parcours. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu.
Mu doon métier boo xamante ni yombul, yombul suñu ko waxee, mooy métier image bi nga xamante ni tey dem. Nekk na loo xamante ne lu naqaree liggéey la. Tey ku Yàlla nattoo tey taxawaay boobu, ban comportement wala ban image nga war a wan ñi nga xamante ne tey ñoo di Sénégalais yi lay seetaan?
Waaw, comme ni nga ko waxee, yaa ko wax, nattu la. Ndax di génn ci nekk nitu image, nitu di génn ci télé wala di def ay affiche, loolu nattu la. Destin la sax nag. Waaw, mais taxawaay bi aussi, xam nga nit nit rek la. Ñun rôle yu ñuy joué, dañuy sol yëre bi. Bu ñu paree dañ koy simmi. Bu ñu nit ñi jàppee ay nit yoo xam ni dañu warul def erreur, waruñoo juum, parce que nit rek lañ. Dañuy juum. Nit rek lañ, comme ni nit ki jàppee boppam, nañu jàppee noonu nit noonu ñun. Donc ñun li ñuy def yëpp, rôle yi ñuy joué, ay yére la, dañ koy sol. Bu ñu paree dañ koy simmi nag, delluwaat nekkaat ñun. Ma nekkaat nag Ajara man.
Waaw. Nga nekk Hadjara Fall.
Waaw.
Te Hadjara Fall bi ma toogal ute nag yi sénégalais di gis ci li nga xamante ne moo di série. Waaye comme ni ma ko waxee rek, yëre la boo xamante ni dañu koy sol tey. Moo tax xam naa du ñu sori tey ci li nga xamante ne aussi moo di image bi la sénégalais xamee. Waaye tey porteur de voix nga, dinañu waxtaan aussi si actualité yi nga xamante ni tey mu ngi ci dëkk bi. Waaye milieu bi nga nekk ci tey, macha Allah, sénégalais gis évolution bi nga xamante ne tey mu ngi si milieu cinéma bi. Naka ngeen di dundee yokkute boobu, yéen ñi nga xamante ne yéenay artistes yi tey?
Ah, dañuy sant Yàlla. Sant Yàlla bu baax, ndax toll na ay année ci ginnaaw. Ku ne artiste laa sax, surtout jigéen, surtout ngay def théâtre, dañ lay dëkkale fu bon. Kenn du la jox cër. Mais léegi boo demee ba nit ñi xëccu dem ca métier ba. Mais dañuy sant Yàlla bu baax. Sant aussi Maison de production yi fi nekk. Ndax lu suqali art bi, mooy côté cinéma, ñoom la. Ndax bu njëkk ba, balaa ngay def cinéma, il faut nga def ci nu mu tudd long métrage yi, wala kuy def court métrage am, wala téléfilm yi. Mais léegi ñoom ñu ñëw, wax dëgg neex Yàlla, ku nekk di ci bay sa waar. Ressuscité nag sunu genre yi, ñun mère yi ñu bëri, parce que ñu bëri demoon nañ ba gisatuñ ñu fenn. Xam nga, ñu delloo si ñu, parce que man nee naa am na par exemple man wala ñoo xam ne mag nañ ma. Li ñuy lekk léegi ci art bi mosuñu ko woon lekk. Te pourtant nag mérito nañ ko. Parce que yàgg nañ ñoo bégal. Am na ñoo xam ne ñun bu ñu nekkee jeune lañ leen daan seetaan. Mais léegi liñ ciy gisee seen bopp, man damay sant maison de production yi, di ñaanal Yàlla ñëpp ñu yokk. Ndax bu ñu yokkoo, njëriñu artiste la. Waaw.
Kon li gars yi di wax yëpp da nga koy nangu, xaalis bi dugg.
Ah, mag de lu dal xelam moo ko may yaram. Te gis nga, man dama ne nit boo duggee ci dara, même buñ la fayul, peut-être xëy na am na leneen loo cay wut. Xam nga, ku nekk ak la ngay duggee ci dara. Am na ñoo xam ne nag dañuy wut xaalis. Am na ñoo xam ne dañuy wut siiw, xëy na siiw nañ, gis nañ ci seen bopp. Am na ñoo xam ne, comme j'ai l'habitude de le dire, bu leen maison de production bi fayul sax, ñu ngi fayeeku feneen. Ça dépend, parce que nit ñu baax ñee ngi leen di gis, di leen may, di leen teral. Te loolu ci image yi la jaar. Donc ku nekk ak ni ngay fayeekoo. Waaw.
Tey fi nga xamante ni tey yóbbu ngeen ko fa ak coow bi mu am tey, macha Allah, ñu gis ñu bëri gis ni am na xaalis tey. Bu ngeen toogee dégg ñenn ñi di analyser, jàpp ni dafa am ay lobby wala ay mbir yoo xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw ba tax tey ampleur bi mu am yooyu, yéen acteurs yi nag ngeen koy analyser ak yan jàngat wala yan ngeen ciy wax Sénégal?
Waaw, xam nga Sénégal moom dañu mën a di des fois ñuy wax, des fois ñuy créer. Moi je sais pas, parce que li ngay wax man mosuma ko dégg. Mais buñ ne ay lobby dañuy ne ci ginnaaw wala ay kii, loolu la ñu waxoon làmba ji ba daaneloon ka fi. Te sunu yëfu bopp la, sunu sport la. Donc nañu di rafetal te xam ne fii ay Sénégalais ñoo fi nekk, ay jeunes, ay xale yu gëm seen bopp. Te gis nga xale yi dañoo yeew liggéey. Gis nga bu njëkk ba nit peut-être xëy na dina am ci dina mën a xalaat dara sax, mais du am fit wala am jàppale bu ko koy tax mu réaliser loolu. Mais léegi xale yi dañoo xarañ, macha Allah. Tubaab yi yóbbuluñ leen dara. Fu tubaab yi xalaate un, ñu xalaat fa deux. Xanaa kay les moyens yi ñoo wute. Donc nag fii ñu fi nekk dañuy wuti seeni teranga, di liggéey, di teral seen bopp, di teral ñeneen ñi, parce que liggéey boo ko jëlee yaatal ko ba ku ne di ci gis boppam, ngay dundal kër yu bari te yëgoo ko. Mais loolu foo mën a jaar mu yokku. Donc nañu bàyyi waxi lobbying fi, lobbying amu fi, liggéey bu set wi ci fi am, selon man li ma gis, waaw.
Macha Allah, mbokk yi, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na mënul woon ñàkk ñu seq ko ak moom. Waaye aussi beneen point bi nga xamante ne aussi sénégalais dañu koy faral di kaas, à chaque fois gis nañ ni ngeen di joué, suñu waxee ñu ne réalité Sénégal la ñuy génne, li ne ci réew mi la ñuy génnee. Mais pourquoi ñu bëri jàpp ni tey ndax réalité Sénégal dafa yem ci mbëggeel wala ci sàcc bi wala ci rek? Parce que am nañ ay réalité yoo xamante ni suñu ay mag ñu baax, suñu ay nit diine ba nañ ko fi, mais ba tey c'est rare, wala am na ñu koy produire, mais c'est rare ñu gis ko si yenn production yu mag yi. Loolu aussi ñu bëri jàpp ne tey ñu ngi fàttaloo xale yi li nga xamante ne moo di seen i cosaanu mag démb. Pourquoi pas yooyu ñu war ko jouer di ko indiwaat sur scène?
Waa, man dama comprendre au fait nit ñi, parce que gis nga nit ñi, kenn mënul satisfaire ñëpp. Te pourtant yi ñuy réaliser, ñoom ñu ngi koy seetaan, ñoom ñu ngi consommer bu baax. Xam nga bu ñu consommer woon kon maison de production yi du dox.
Mais si noonu, pourquoi ko vie de luxe bi rek, tubaab bi rek, fàtte ñun aussi suñu am ñu ngi génne suñu ay réalité, mais suñu réalité musulmane carrément dañ ko gisul ci série ñu bëri? Loolu la ñuy réclamer ci ñan?
Réalité musulmane, mais attends, des fois nga gis benn série boo xam day am imam, ñu am benn histoire, mu ñëw toog waar nit ñi, wax leen ci, mais mënuñu chaque fois. Peut-être yow da nga bëgg a wax ñu def film de religion.
Gis nañ fa ni am na benn maison de production boo xamante ne mi ngi ci wane ci lu bëri di julli gi ci biir jumaa yeeg yooyu noonu. Luxe bi li ñu gis daal, lu tubaab bi li daal dafa ëpp trop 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 li nga xamante ni tey mooy suñu dund ñun Sénégal fii ci réew mi.
Waaye yow, ñun nu ñuy dundee? Ñun li ñuy dundee moom la ñuy wane de. Waaye yow léegi fi mu nekk di yaa ngi gis Sénégal traiteur yaa ngi fi. Bu njëkk ba sunu temps maam dafa amoon traiteur? Ah, yaa ngi gis léegi nit a ngi toog toog woote téléphone ñu livré ko. Dafa amoon sunuy temps? Ah, mais li ñuy dundee rek rek la ñuy wane. Ñun kay ñoo war a xam ni ah, et puis man je comprends pas nit ki, yow ni ngay dundee, pourtant yow li ñu lay won ci télé bi dara jaaxalu la ci.
Parce que yow boo demee ci sa kër, yow noonu ngay dundee, wala sa voisin noonu lay dundee. Lan moo tax nga ne nañu dellu cosaan? Est-ce que dañoo dem dellu ca kii ya, néegu ñax ya? Fii Dakar da nga fee gis néegu ñax? Ah, fii ay étage fi am. Kon nag li ñuy dundee dong la ñuy wone, nañu bàyyi wax ji nag.
Macha Allah, mbokk yi, loolu kàddu yu am solo la, waaye xam naa dinaa génn ak yow tuuti, maman, ci li nga xamante ne aussi moo di milieu cinéma bi. Ñu ñëw ak yow ci li nga xamante ne aussi jamono ji actualité la, ngay porteur de voix sénégalais yu bëri soxla si li nga xamante ne aussi moo di sa communication. Tey Sénégal moo toll foofu, xamatuñu nit ñi la wala dara, mu nat am natt boo xamante ni dal na nitu Yàlla, dal na kilifa diine koo xamante ni tey ñu bëri foogeewuñ ko mbir moom, muy sëñ Modou Lo Ngabou. Ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla ko suñu borom teggil natt yooyu noonu. Mais aussi maman, li ñu jaaxal mooy tey à chaque fois Sénégal bu ñuy xaawi suture wala bu ñuy weer nit ñi nga xamante ne ñoo ko jege wala ñi nekk ak moom, sutura ci biir réew mi, ñàkk suturaal kilifa, ñàkk a warmaal kilifa, lu xew rek ñu teg ko ci penc bi. Naka nga ko gisee tey ci Sénégal?
Gis nga téléphone yi ak WhatsApp yi, ba mu amee ba tey sutura amatul ci mim réew. Yow yaay gis accident sax, nit ñi ëllëgee ñu secourir ki nga xam ne moo accidenté, mais dañ koy vidéo pour mel fi mu ne tout le monde est reporter dans ce pays. Ku nekk reporter nga. Léegi nag bu ñu dellusee ci loolu, man bëgguma ci di wax ndax man am na yoo xam ne duma ko wax, duma ko sax xool. Man ni nga may gis, am na vidéo yoo xam ne nit bu ma ko yónnee sax dama koy supprimer, ndax damay am kersay xool yenn yi. Toujours je me mets à la place de la personne, parce que sutura Yàlla moo ko gën a bëgg, jëkk ko bëgg aussi, moo tax mu sàkk guddi. Te ku ci nekk yaa ngi nëbbal sa bopp loo xam ne ba tey jii bés bu ñu ko tegoon ci pénc mi, amaana sax nga rey sa bopp. Kon nag sutura dafa baax. Nit nag nit rek la, comme ni ma ko waxee keroog sànq, comme ni ma ko waxee sànq, nit nit rek la. Bul jël nit ki jëmm ji ba teg ko ci palaasu Yàlla, parce que Yàlla rek moo dul juum. Li olof di wax, nul n'est parfait. Fii kenn du fi jël palaasu Yàlla, kenn du fi jël palaasu yonent bi. Ay nit njaay lañ di juum, dégg nga, di def ay erreur. Mais nag am na yoo xam ne wax dëgg neex Yàlla, man xaw ma weer nit ki la, xaw ma sensibiliser la, xaw ma, mais daal di ko ñaanal Yàlla rek, guddi yu lëndëm yi mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla gi génne, Yàlla leeral yoonam ci barke Serigne Touba mi mu gëm, waaw.
Lan mooy problème mu Sénégal tey? Da nga wala nit sax laay waxal tey, mën nga nekk ak nit ki 30 ans, dund ak moom 20 ans lu baax, juumte am benn fan ñu fàttali.
Sénégal gii, yow kan nga wóolooti? Sénégal kenn wóolootul kenn. Boo demee ba jëkkër di rey jabar, boo demee ba jabar di rey jëkkër, mag di rey rakk, doom di rey papa, mais koy wóolu? Kan ngay wóolu si mim réew? Fii wóolu woo kenn. Da ngay rafet njort rek. Dégg nga, c'est parce que gis nga sa téléphone bii, man yaakaar naa ne moo gën a nekk sa confident, parce que sa lu bari moo la koy dencal. Boo jëlee nag sa sutura boobu muy sa téléphone ba nga jox ko nit wala nit yem ca, ah, mooy xaawi nga sa sutura de. Ah, mooy xaawi nga sa sutura, parce que nit ka xamoo ci ban loxo lay tàbbi. Waaw, bu dee lu baax la ca bëgg, dana ko ci gis. Bu dee lu bon la ca bëgg, ah, dina la siiwal. Bu dee yàq la rek, téléphone a gën a gaaw a yàq nit. Moo tax téléphone moom, defe naa ni boo amee sàggante ba bàyyi ko ci loxo nit koo wóoluwul, wala koo xam ne sa xel tey na ci moom, ah, loola ca dal yaa ko teg sa bopp.
Looloo tax jamono ji koo laal téléphone am day mel ni bakkanam la lay bëgg a jaay. Léegi kenn nangootul kenn téye téléphone.
Yow ñuy sangu sax dugal seeni téléphone. Téléphone boo ñu fàttee seen téléphone wala ñu sàcc ko, dafa mel ni dafa am lu manqué ci ñoom. Laay man de téléphone ni mu mel ci mim réew jaaxal na ma. Waaye parce que nag liñ ciy denc bëri. Fi mu ne nekk ne bu waxande yu jëkk ya nekkoon ca suufu lalu maam ya, léegi ñooy téléphone yi.
Ñooy téléphone.
Waaw, di nga ci fekk audio bu la jaaxal, di nga ci fekk vidéo bu la jaaxal, di nga ci gis texte bu la boo xam ne bëggoo kenn ku ko gis. Donc nag téléphone yi daal instant yi ñooy waxante yi, te koo wóoluwul bu ko dénk.
Naka lañu war a dundee? Parce que bu ñu xoolee à chaque fois nit li koy naqari wala li koy métti, ki ko jege wala ay mbokkam wala ñi ngi ànd ak moom, à chaque fois bu xaawi sutura di am rek, ñooy xaawi tey sutura.
Waaw, xam nga man toujours damay wax ne gis nga nit koo xam ne sequ leen dara, amul jot di la lijjanti bay def ci yow dara wala muy xaawi sa sutura, parce que amaloo ko njëriñ. Nit ki nga xam ne daf la bëgg a yàq, kooku rek mooy jéem a xaawi sa sutura. Te nit ñi dañu réere mbir leen. Nit ki doo ko yàq ba am ci dara.
Doo xaawi suturaam ba yow nga yokku ci. Mais maintenant dëkk bi dafa am, man sax li may wax, c'est de la méchanceté gratuite. Xaw ma jalousie la, xaw ma lu ma koy qualifier. Mais jikko yi ñoo soppeeku. Jikko yi ñoo soppeeku ba nit ñi ci seen bopp, ku ci nekk yaakaar nga ni yow sa bopp, c'est égoïsme, mooy sa bopp yow rek. Sa bopp rek moo la ñor. Donc am na ñoo xam ne pour écraser nit ki dañ koy def. Écraser nit ki, humilier ko, dañ koy def. Te pourtant xoolal, wóor na Yàlla, bu ñu ko defee ba pare, bu ñu toogee duñu ressentir dara. Bu dee ay nit lañ. Xëy na bu fekkee dañ la bëgg a yàq, dinañ la yàq ni kontaan ci. Mais bu ñu toogee ci seen biir ba pare, ba delluwaat ci Yàlla, dinañ ne: lan moo ma jaral li ci àddina? Yàq koo xam ne gañew ma ci dara. Dara jaru ko ci àddina.
Dara jaru ko ci àdduna. Macha Allah, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne ñu ngi koy sensibiliser waat nit ñi ngir ñu gën a delloo seen xel ci suturalante ak jàppalante, parce que nit nit rek la rek, nit motul. Ku ci nekk day juum léeg-léeg, suñu borom nattu jaamam ci li nga xamante ne moo di njuumte ngir xool dayoo bi ko nit ñi di téewee wala tey taxawaayam ci réew mi. Moo tax nañuy dimbalante di suturaalante. Jamono ñu toll loo xamante ne mel na ni xaawi sutura nit ñi dañ ci njëkkante. Maa am buzz bi, maa def lii.
Waaw. Léegi man damaa jaaxle, man dama xamul bëgg siiw la, xaw ma wut buzz la, maa am exclusivité bi. Man daal jaaxal na ma, waaye nañu delloowaat suñu xel yi ci Yàlla te xam ne ñu ni neen la. Sénégal gi tey ji bu dee suux, ñun ñëpp kenn du mucc. Kon nañu rafetalante, waaw.
Ñu rafetalante, muy kàddu yu am solo. Beneen point bi nga xamante ne nag xam naa ni dinaa ci xaw a taxaw tuuti, ñu waxtaan ci actualité de semaine bii la bokk nag, mooy buzz bi. Mariage Nabou Dash bi démb, seetaan ko?
Waaw. Waaw.
Naka nga gisee jàngat bi sénégalais am ci moom, donte ne sëy dagan na, tas dagan na, mais bii doon juróom-ñaareelu sëyam. Sénégalais ku ci ne analyser ko ak xew bu rëy bi mu xew démb, naka nga ko gisee?
Xam nga, vraiment je te dis, man c'est sa vie privée, sama yoon nekku ci. Du ma wax ci Nabou Dash parce que sequma ak moom lu may waxee ak moom. Vie privée am, vie privée am la, na ko gérer comme nu mu ko bëggee. Mais bu demee nag ba ñu def ko ci réseau yi, mooy ku ci nekk mën ngaa seetaan, ku ci nekk mën nga indi sa commentaire. En tant que internaute di xool, di indi sa commentaire. Juróomeeli sëy ak fukkeelu sëy, man dama ne sama sëy bu bon bi moo gën sama far bu baax bi, n'est-ce pas? Comme sëy dagan na, tas dagan na. Ah waa, sëy kay moo gën. Sëy nag dafa di lu Yàlla sib mais araamul. De tas dama jo tas, je veux dire tas dañ ko sib mais araamul. Te nag sëy boo gis bakken la. Maa ngi lay wax sànq ne la sëy Yàlla ci aras la koy takkee. Nit a ngi bëgganteeg nit ba bëgg a dee, fekk seen diggante Yàlla takku ko, duñu sëy. Nga gis keneen romb ko, ndekete yoo koo koy sa jëkkër. Donc sëy yëpp, man sëy man domaine Yàlla la daal. Ñu ànd tas, Yàllaa ko jeexal. Ñu ànd sëy, Yàllaa ki. Man daal loolu domaine Yàlla la. Man sëy moom domaine Yàlla la, du ma ci dugg. Quant à bës bi nag, di ko ñaanal heureux ménage. Waaw, heureux ménage, comme li nga wax rek, comme nee nga da ngay sëy ba dee. Yàlla na la Yàlla jàppale nga crazy fa sa bopp, sëy ba dee, waaw.
Macha Allah, ñi bëri gisee ko yàq. Tey jigéen nga yëkkati ay millions, donte ne loo ko defal tey du yàq, mais ñu bëri jàppe ne puukarewu la wala wanewu la ci yenn can yi ak yenn mayu njëkk yi. Loolu aussi.
Ah bon, loolu fu ñu koy wax, foo ko déggee, hélas?
Sénégal fii boo fi joxee ay millions, ñu ne da ngay wanewu, da ngay puukarewu. Sëy bi nga xamante ne can bee gën a néew mooy gën a yàgg kay yu
Moo nan nu dimbali nag. Loolu fu mu am? Yow kay jigéen amul njëkk. Yow boo demee ci indo yi par exemple, famille ku góor ki ñooy joxe lépp. Ñun naar boo demee ci mariage, ñun naar semaine la ñuy marié. Fii léegi la naar Sénégal bàyyi cosaan rek. Man sama mag bi ñu koy marié, semaine lañ ko marié.
Waa di crise bi laal ñu.
Non, dañ ko bàyyi parce que avant crise bi sax fekk nañu bàyyi ko. Ñun fuddan yii nii def nii, ñun ci naar, ñun ci ñun la jëkkee. Ndax dañ daan def fuddan, def lépp, dakk say def say cosaan, muy semaine Yàlla ñuy mariage. Lépp lañ daan indi. Mais valise yëre sax dañ koy indi valise, dañuy indi valise, indi lu ne ñu indi ko. Te pourtant boobu réseau yi amul. Boobu réseau yi am, est-ce que waxoon nañ ni yàq la? Mais bu nu jël, boo gisee jigéen koo xam ne da nga bëgg mu jural la say doom, nga takk ko si farata Yàlla ak sunas Muhammad, defe naa ni loo def ca moom doyul.
Déjà le fait que yow nga takk ko rek mu di la portel sa doom 9 mois, loolu da nga ko mën a fay? Waa sénégalais yi tamit, lan moo leen tax, lu tax ñuy xalaatee noonu? Ah, ma ne ko am ay millions na nga ko jox jigéen, dañ koy teral ah.
Mais ñi nga xamante ni tey amuñu ko nag, tey ku si ne xam nañ ni wërsëg yemut, mais tey dafa mel ni soxorante wala tegante bët sax la, xaw ma nan laa ko mën a tuddee. Ñu bëri tey am na ci biir nit ak nit, parce que dañuy ñàkk a nangul nit li ko Yàlla may, parce que tey nit mën na Hadjara Fall tey li ngay am, diw li nga am, mais bu kee ëppalee critique juddu ci. Lu tax loolu?
Waaw, mais àddinaa demee noonu. Yow Yàlla sax nit ñi dañ koy critiquer di. Yàlla mi dafa am unanimité? Amu ko. Àddina moo demee noonu. Mais man dama ne ku nekk na nga def li la sa xel jox. Ni ku nekk na nga def loo gis nga mag. Li dal xelam moo ko may yaram. Ku nekk la nga def li nga def, parce que comme on dit, le chien aboie, la caravane passe. Ndax yow tey ji même boo amoon ay millions wala nga nekk milliardaire, takk jabar jox ko 50 000, ñu ne pourtant de am mën na koo teral. Kon yow fu bët wéere? Réew mi bët wéerul fenn. L'essentiel yow na nga def li nga xam ne moo dal sa xel. Bu fekkee ne nag da nga jox nit ay millions, ñu ne di la critiquer naan dafa mën a gistal ak dafa mën a lii, mais nga bàyyi rek. Yow de toute façon yow fi nga dem ba teg fa sa xaalis, xam nga ni yàqoo ko. Te nag mag lu ko jaral lu ne daf cay def teraanga.
Naka nga gisee taxawaayam moom? Gëm-gëmam la am, li nit ñi di wax wala détail yi ñu teg ci kawam lijjantiw ko. Moom li mu gëm-gëm mooy li ci kanamam te noonu lay doxee.
Mooy kan?
Nabou Dash, naka nga gisee doxalinam moom?
Wallaay ma nan lay doxee moom? Nu muy doxee?
Wax ji, coow li dérangé wu ko, li ko ñor moo ko ñor te ci loolu lay dund.
Ak a wax dëgg. Fii boo fi teg toppee di déglu li ñuy wax wala nga commencé di tontu wala waaye yow doo kuy dox di wàññeeku, doo gaaw a yegg fa nga jëm de.
Gaaw a yegg.
Ah, man de yow laa àndal doom. Waaw, parce que bu fekkente ne nit ñi li ñu lay wax, yow l'essentiel am nga sa objectif, moom nga bëgg atteindre, fonce devant te nga bàyyi lu nit ñi di wax. Waaw, man nag na c'est valable pour kii, parce que man Nabou Dash li muy wax waxuma man. Ay moroomu jeune fille am lay waxal, yéen xale yu jigéen ñi lay wax. Donc li muy wax xale yu jigéen ñi lay waxal, waxul ñun mère yi de.
Mais yéen dañu dinañ ci laaj seen jàngat naka ngeen ko gisee.
Waaw, donc nag man ah bon, bu fekkente ni lii ma ko gisee nii mooy li nga wax ni moom la wax ni moom lay def. Ah, noonu la de. Yow daal jaaral ci yoonu njub. Jubal jubalal, dégg nga, si jéem a xàll sa yoon ba mu set wicc te kenn bañ laa cee tagal benn xaaxaan wala galgal, nga avancé nag te bañ a dégg, bañ a wàññeeku di tontu.
Noonu daal nga gisee taxawaay.
Noonu laa gisee, noonu laa gisee man en général.
Te en général.
Waaw.
Macha Allah, loolu aussi mënut woon ñàkk ñu dugg ci waxtaan ci, mais ma tëjee ak yow rek ci macha Allah impact première dame bi nga xamante ni tey moom nga toogee ci impact bi.
Waaw.
Maman, série boobu noonu Sénégalais yëpp dañu ko jël teg ko ci kaw ndax originalité bi mu am, réalité bi nga xamante ni aussi ñu ngi leen koy jox, ñu koy cons tey. Naka nga gisee série boobu tey? Yàgg donte ne yàgg ngeen indil Sénégalais lu leen neex, mais bii da cee rawati.
Ah. Waa léegi loo ci wax? Loo ci wax?
Naka nga gisee ni ko Sénégalais di consommer?
Ah, waa gërëm sénégalais yi rek, sant leen bu baax. Waaw, parce que gis nga comme li may wax rek, gis nga sénégalais.
Micro.
Waaw, gërëm leen, sant leen bu baax. Comme li may wax rek, gis nga sénégalais ñoom ñooy consommer. Te ñoom bu ñu toogee ba na lii neex na, c'est parce que neex na. Waaw, léegi nag ñu sant Yàlla bu baax. Bu dee suñu taxawaay tamit neex na leen ci, ah dañuy doolee sant Yàlla, doolee góorgóorlu rek, te xam ne ñun lu leen bëggal rek la ñuy wër. Waaw.
Mbégte la ak kontaante tey ñu jàkkaarloo ak yow fii ci Sénégal Buzz 221. Xam naa ni waxtaan bi neex na te bëri na ay njëriñ yoo xamante ni mi ngi ci biir. Ku ne mën cee jàng jëriñu ci. Loolu rek la ñu bëgg ci waxtaan. Ci fàttali, ñu ngi dalal suñu maman Hadjara Fall, alias Tata Raïssa, di nit koo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégal ci taxawaay bi mu am. Maman, dama lay bàyyi rek, xam naa nga joxe li nga xamante ni moo di dernière kàddu yi ñu daal di tàggatoo.
Waaw, di remercier waat rek sénégalais yi, di leen sàkku ñaan fu ngeen toll. Di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla rek Yàlla yàggal sunu taxawaay ba ngeen di yàgg bég ci ñun. Waaw, ndax gis nañu leen, dégg nañ message yi, ñaan yi yegsi na. Wax dëgg neex Yàlla, man daal sénégalais yi aw ma seen fay. Waaw, maa ngi leen di remercier bu baax. Waaw.
Macha Allah, mbokk yi, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na mbégte la ak kontaante ci jàkkaarloog moom fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu koy defee rek mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.